Ñi le naa ko bal ma ca ngay mamaara may waaja ko am bergal aram tey mane ñang leer gaa nga feeñ Mbaake Bawol dëgg jiib na bur yépp ni sew Kajoor ak Saalum ku ne ñëw Bamba dogu njaam ñépp raw indi Yàlla leesal diine ji defaraat ji ko yeeg melo yi Sëriñ Bamba defar defar sunu réew mi ki la dem géej ba ñëw indi sañ-sañ yi yërëmaat jaam ñi Sëriñ Bamba fi génne bon wañi seytaane ajana li ko wër coono mettit rekk la waaye bakkan ak àdduna rekk wër safara. Ajana li ko wër coono mettit rekk la waaye bakkan ak àdduna rekk wër safara. Nde Yàlla la mu yër njaayam ya noflaay jëndu ko jëf rekk lay may mbiram billaahi mooy njëgam. Na jaamu ji Yàlla xam ko baa nga xam ndawam ku ràññe xut bu samaan du weddi li ma wax. Yow waarekat bi waare waaru nga waaral sa bopp ba xam boo noppee waare nag. Ab dof la muy faje ay dof loolo minte laam lu ni dikka nas lu bay faj loo ko dof maare. Nan waaru tey waare ndax léeg nu la xësaay ngir bukki lu wiiri wiiri daldi dem ndaari. Sëriñ bi na paake bi jàlle moo ko yor nañ daldi tàbbi gaaw jug dem fa muy teeri. Paake bi fekk doxub ay at mu dox ko fii ci lu gaaw. Bul teel a ñam teel a ñam baaxul négal ba mu ñor mene nuk nee na yam pal pal matul ne pelab. Baykat dafay muñ ba toolam ñor mu góoba ki gar xirab bu teg dagg teg ñay njëkk door a ñam. Mboolem ku njëkk a ñam lii day mujj rek di jur di ñàkk looy wut dugub di njëla ko gëlëm. Bul ñibbi muktaane woo jàkk yow sow mbébét ab rëbb ñibbee kii ko bàkkewal dum loram. Ab rëbb ñibbi di ñaan ndawal yi dum ndamam. Teyal ba jëm Yàlla mi lépp Yàlla na nu jëm. Àlla këram foo baaxe rek mu doy foo sange ñe mu doy foo dul falo bu fa jëm. Xam leen ni sëriñ bi moom moo ne fu ne lu waay mën a sàkko ñaan ki mooy nango. Ki yow la defal lu gaañi amul xamuñu ko waay te amuñ ko yaaram. Ma way ki waral sa mbég mi dakul Sëriñ Saaliw la beral borom cant gi ndole ma xajul ci goru yewenam. Turam wane na la mu doon nde jëf jaangi joxe mu ajuwul ci ñaan ki matal mooy yëg sa xol xam sa cofeel ki wan lim doon. Bu leen gëlëmal murid lu mu am jëfay li ko may. Cheikh Ibra wane na Serigne Saliou la def ni nga mel gorel na nu waay te beral na la Sëñ Ablaay. Serigne Saliou la def ni nga mel gorel na la waay te teral na la. Ku ñu mësa woowe ndaanaan ndeke doonoo ko waay ndaanaan laa ngi nii nag. Ndaanaan day doonub seex ndaanaan day ku ñu mësa woowe ndaanaan ndeke doonoo ko waay ndaanaan laa ngi nii nag. Ndaanaan day doonub seex lu fi waay mënti am bay ndamu tey seexuloo cër bi yaa ko moom nag. Coow li benn seex la ki fi daan seexalay seexal ba tey yeesal na dooley cër bi raw na yëfi woon cay gàccel na. Sëriñ Saaliw mi def lii du morom kenn du moom Borom mbattu baa ngi bi sang moo yor ci faayli.
Borom battu baa Sang moo yor ci faali.
Ku sa ndab rekk sab ñañu loxo bi si fajaar ki la niinal sa njël li. A cant gi mooy borom nag.
Cant gi mooy borom.
Ki la tee ñaani xaaraan te waroon toppi buur xaloo cay waxam ja. Dune yaay man nga des ca.
Yaay man nga des ca.
Te waroon wuy ji ma joor sëtu Sambak la joor di la way Mbàkke yaa man.
Mbàkke yaa.
A cant gi moom la ni way.
Cant gi moom la ni way.
Ki defar mbër ma Cheikh Anta boyal Ibra Faal manel kii nu wóolo.
Manel kii nu wóolu.
A ne sama may rijaal ba.
Sama may rijaal.
A ki defar mbër ma Cheikh Anta boyal Ibra Faal manel kii nu wóolo. A ne sama may rijaal ba.
Sama may rijaal.
A buntam baa ngi nii.
Baa ngi nii.
A soppeem baa ngi nii.
Baa ngi nii.
Sëñ Ablaay yóbbu noo.
Yóbbu noo.
A fa nu jëm yaa fa xam.
Jëm yaa fa xam.
Ndamal julit yaa ngi Masaalikul Jinaan, sago murit yaa ngi Masaalikul Jinaan. Ndakaaru yaa am saas Masaalikul Jinaan, am musol na laak say taas Masaalikul Jinaan. Afu Bamba jaar ñuy raas Masaalikul Jinaan, a barkeem ba raw nay xaas Masaalikul ba saxaar ga dekkee Ndar Masaalikul a jawal Ndakaar ci nar Masaalikul a ndigal sabab nay tooñ Masaalikul a liggéey ba jot na waay Masaalikul alxamis la raay bi teer Masaalikul a keroog la woor ci leer Masaalikul a keroog ba janti soo Masaalikul la ak sili tiisoon Masaalikul mu bëggoon a jàpp ak naan Masaalikul Jinaan a julleeg fanaan cig njaam Masaalikul a ne suut la ndaw li ñëw Masaalikul ni wuyool sëriñ bi yow Masaalikul a ñu jël dugal cib neeg Masaalikul Jinaan a bu bon taxee cam li Masaalikul a xasaw lëndëm bari jam Masaalikul Jinaan a mu boole xiif tey muñ Masaalikul a nangoob dogal tey sant Masaalikul a Cheikh Bamba moomam ngor Masaalikul a wabitu tuxi laylati Masaalikul Jinaan a bi cheikhri mooy waaji Masaalikul a isa sakartu salikal Masaalikul a mabita Yàlla fay Masaalikul a danaa la way ba ñépp xam ni doo fi maas, a danaa la way ba ñépp xam ni doo fi maas, a ba Yàlla mi tegee njayam ma kenn jëndul a moroomante woo borom Masaalikul Jinaan.
Moroomante woo borom Masaalikul Jinaan.
A moroomante woo borom Masaalikul Jinaan, moroomante woo borom
Masaalikul Jinaan.
A jumaa ji mat na, Yàlla fay na la mbiram. A yonent beeg saaba yeeg ahlu Badar, wali wi xutbu yi murit yi ñépp a ngi. A deseetul payoor ko am yaa ko teral la, deseetul payoor ko am yaa ko teral, a deseetul payoor ko am yaa ko teral la, deseetul payoor. A acan tawar Ndakaaru Mbàkki u sagul. A jëliñu jumat nga saf nga Cheikh yowoon doxal. Bu geesul du ndigal la, sëriñ bi gërëm na la. Bu geesul ndigal la, sëriñ bi gërëm na la. A bu geesul du ndigal la, sëriñ bi gërëm na la. Bu geesul ndigal la, sëriñ bi gërëm na la. Wax leen ko sëriñ bi man dama fi gisul fii sa nawle a du réew mi le du réew yi la war Ahmadul Xadim.
Sëriñ bi man
dama fi gisul fii sa nawle, waaw waaw, du réew mi le du réew yi la war Waaw, gisee su ko xalaate su ko yuru dajul kile a borom Masaalikul fu nu gis den dondom sosul.
Ahmadul Xadim. Sëriñ bi man
dama fi gisul fii sa nawle, waaw waaw, du réew mi le du réew yi la war
Ahmadul Xadim.
Ba Yàlla ne wi xeet ku leen di wàllu yaa taxaw. A budul woon tukkeem bi walaay ñépp dem safaan.
Sëriñ bi man
dama fi gisul fii sa waaw waaw, du réew mi le, du réew yu nu war.
Ahmadul Xadim.
Waaw, ku Yàlla mas di yónni proposé woon na la, yow rek yaa accordé, signé, tamponné, caché.
Sëriñ bi man
dama fi gisul fii sa waaw waaw, du réew mi le, du réew yu nu war.
Ahmadul Xadim.
Yow réussir nga, yow gagné, indi ndam kenn déggul soso. Yow rek a sañ ci ñun sunu ru yépp yaay boroom.
Sëriñ bi man
dama fi gisul fii sa naw waaw waaw, du réew mi le, du réew yu nu wër.
Ahmadul Xadim.
Waaw, may nañu la nit ñi, may la jinne yeeg malaaka yi. May nañu la nit ñi, may la jinne yeeg malaaka yi. May nañu la nit ñi, may la jinne yeeg malaaka yi. Ba jox la alwaraa ngi yërëm ñépp jàlle noo.
Sëriñ bi man
dama fi gisul fii sa naw waaw waaw, du réew mi le, du réew yu nu wër.
Ahmadul Xadim.
Waaw, 18 safar waree fu murid baa ngi nii jëfal. 18 safar waree fu murid baa ngi nii jëfal. A magal ko war na doore ginaar baa ba ci bu gëléem.
Sëriñ bi man
dama fi gisul fii sa nawle waaw waaw, du réew mi le, du réew mi
nu wër. Ahmadul Xadim.
Waaw, li lee fi gën ci bis bu ñu lay sant yow murid, kuy wàlli sëb tëgul bi le bis rek a jin ësal.
Sëriñ bi man
dama fi gisul fii sa nawle waaw waaw, du réew mi le, du réew yu nu war.
Ahmadul Xadim.
Waaw, baneexu bis ba waa safara ngay yëgu bu teral, a ñooñ àjjana ngi santu ndoleen laa ngi cay safara.
Sëriñ bi man fii sa nawle.
dama fi gisul Waaw waaw, du réew mi le, du réew yu nu war. Ahmadul Waaw, nañu ko magal waay, bégal.
Mbégte may mbégum murit.
Bis bi sa fet la, bégal mbégte may Nañu ko magal waay, bégal mbégte may mbégum murit.
mbégum murit.
Bis bi sa fet la, bégal mbégte may mbégum, mbégte may mbégum murit. Sant la bis bi, bégal.
Mbégte mooy mbégum murit.
Ah, nañu ko magal li, bégal mbégte Bis bi sa fet la, bégal.
mooy mbégum murit. Mbégte mooy mbégum murit.
Àjjana jàngi, bégal.
Mbégte mooy mbégum murit.
Sant la bis bi, bégal mbégte may Nañu ko magal waay, bégal mbégte may mbégum Bis bi sa fet la, bégal.
mbégum murit. murit. Mbégte mooy mbégum murit.
Nañu ko magal li, bégal mbégte Bis bi sa fet la, bégal.
mooy mbégum murit. Mbégte mooy mbégum murit.
Àjjana jàngi, bégal
mbégte may mbégum murit.
Sant la bis bi, bégal.
Mbégte mooy mbégum murit.
Ah, nañu ko magal li, bégal mbégte Bis bi sa fet la, bégal.
mooy mbégum murit. Mbégte mooy mbégum murit.
Ah, nañu ko magal waay, bégal.
Mbégte mooy mbégum murit.
Bis bi sa fet la, bégal mbég. Nañu ko magal li, bégal mbég. Bis bi sa fet la, bégal.
Mbégte mooy mbégum murit.
Nañu ko magal li,
bégal. Mbégte mooy mbégum murit.
Bis bi sa fet la, bégal.
Mbégte mooy mbégum murit.
Àjjana jàngi, bégal.
Mbégte mooy mbégum murit.
Sant la bis bi, bégal.
Mbégte mooy mbégum murit.
Nañu ko magal li, bégal.
Mbégte mooy mbégum murit.
Bis bi sa fet la, bégal.
Mbégte mooy mbégum murit.
Nañu ko magal waay, bégal.
Mbégte mooy mbégum murit.
Bis bi sa fet la, bégal.
Mbégte mooy mbégum murit.
Nañu ko magal li, bégal mbégte Bis bi sa fet la, bégal.
mooy mbégum murit. Mbégte mooy mbégum murit.
Nañu ko magal waay, bégal.
Mbégte mooy mbégum murit.
Bis bi sa fet la, bégal.
Mbégte mooy mbégum murit.
Waaw, way wii nag nga xam ne moom lay lool te kenn amul jot. Ku bàyyi sa yitte ñëw fi rek, xamal ni jëmm ju tedd ji moo ko waral. Kii nag Sénégal gépp wax nañ ci moom, kenn mënatu la wax ci moom li ëpp li Sénégal wax ci moom. Waaye ni ma ko waxee démb rek ci benn site internet, sama digganteeg moom jiitu na tey, sama digganteeg sëñ Ablaye yàgg na. Jëmm ji lu ma def loo dama koy def, ndax maa ngi moom démb la. Sénégal ku baax bari bokk, ku baax àdduna wuy si la, ndax Sénégal it moo tëree noonu, ndax mbaax mbaax rek lay fekki. Sëñ Ablaye njaboote ñëpp, jàppale ñëpp, bàwul bàyyiwul presse, bàyyiwul mbërum làmb, bàyyiwul waykat, bàyyiwul footballeur. Domaine boo dem sëñ Ablaye ma nga fa, loxoom ma nga fa. Kon Sénégal amel nañ la njukkal. Man nag Lii duma ko def. Ko xam Mohamed Niang, man jëwrin laa biir kër Serigne Saliou. Serigne Cheikh mu Serigne Saliou moo ma def may jëwrin. Man du fu ne laay dem, te li may wax moom mi xam na ci dara, ndax bi ma fi amee ay jafe-jafe bokk na ci moom ki ma dimbali. Ndax bi ma ñëwee ne ko man day wax ko samay tawat, la ne ma Serigne Saliou moo la fi indi, wax ma fi mu jaar ak Serigne Saliou, wax ma fi mu jaar ak Serigne Saliou ba noppi nag ni ma Mohamed Niang, yow de yàgg naa laa dégg, woy nga lu ne, woy nga Serigne Saliou ci lu ne, waaye nag yenuk Serigne Saliou gi dégg guma la nga woy ci. Woy wu siiw woowu ngeen dégg ci àddina mooy Serigne Saliou ca yenam ba su ma nee la ci sa xol bi kan moo ci ne. Inspiration boobu moom mii moo ma ko jox, loolu damaa bëgg Sénégal gépp xam. Waaw, moom laa fekk parcelle, mu ne ma Mohamed Niang woy nga Serigne Saliou ci ñu ne, te samam xel musul dem ci loolu, ci yenuk Serigne Saliou gi. Ku déggul wolof ak yen mooy borom jamono, saa bu ko sunu borom dénkee jamono, lépp lu doomu aadama yi di def, moo xam muy bàyyi ma, moo xam muy mindaafoon, lépp lu ñu def muy bàkkaar, borom jamono da koy gàddu, da koy dékku. Yéen googu la ma wax ne ma Mohamed Niang wooye goo ci. Ma ne ko sëñ Ablaye, man de dimbali nga ma, bis bu ma fi ñëwaatee di nga dégg woy wi. Mu ñaanal ma woy wi génn barkeel wër àddina. Kon woy woowu laa lay may, daal di koy tëjee, daal di koy may yow ak sa soxna, ngeen gën a sokkarloo ni asamaan ak suuf. Réew mi lu fi yàqu cat moo ko yàq, lu fi yàq cat a ko yàq, cat bawul kenn. Noo ngi ñaan Yàlla mi mën lépp musal nu ci, ba yéene ji nga am ci sa soxna sunu borom defal la ci lu kawe sa njort, yéene ji sa soxna am ci yow sunu borom defal ko ci kawe njortam. Bismillah yi ma doore way wi ci barkeem.
Jërëjëf Serigne Saliou kii yaram ba.
Ba noppi am leneen lu ci xew nag. Ba ma demee ba ci biir way wi damay nettali histoire bi ma naan Serigne Saliou ku mel ni moom dootul am. Serigne Saliou kenn nuróowul ak moom, ku weddi laajal góor gi Yoro Mbay. Histoire boobu ma ci nettali, moom mii moom ma nettali histoire bi. Kon xam ngeen ni kii ginnaaw dimbali gii muy dimbali jaam ñi, te mu yàgg loolu, te ma yàgg koo wax, ndax lii nii xaw ma ku mu bett, mais man mi bettu ma te gisagul dara, ndax ay nit ñu bari dañ doon rang këram mu leen di defal te Yàlla tax te kenn du ko fay. Waaw, kon yow sëñ Ablaye, loo gisagul egseegul, dañ lay ñaanal nga gudd fan yàgg fi ci barkeb Serigne Saliou. Serigne Saliou dootulam kuy niroogu moom.
Jërëjëf Serigne Saliou kii yaram ba.
Yaaram Serigne Saliou dootulam kuy niroogu moom.
Jërëjëf Serigne Saliou kii yaram ba.
Sénégal ana ki ñu daa ñaanal?
Waaja fa Tuuba.
Ki yaram jam ñaange.
Waaja fa Tuuba.
Ki jotal tawasul yee.
Waaja fa Tuuba.
Ki tinul way tooñ yee.
Waaja fa Tuuba.
Sant la war, sant la war, yaanu jàlle.
Jërëjëf Serigne Saliou kii yaram ba.
Yaaram ndaw ñi xam nañ, ndaw ñi am nañ, ndaw ñi yaru nañ.
Jërëjëf Serigne Saliou kii yaram ba.
Yaaram ñi ngi jàng xasaayid ak alxuraan ji.
Jërëjëf Serigne Saliou kii yaram ba.
Yaaram ami diine ko ngor ci tawxiid la ni daw.
Jërëjëf Serigne Saliou kii yaram ba.
Yaaram ku ñu xeeñ, ku ñu xeeñ la Yàlla ak yonen bi.
Jërëjëf Serigne Saliou kii yaram ba.
Waaye nag yow la ñu xam, yow la ñu gëm, Serigne Touba nge.
Jërëjëf Serigne Saliou kii yaram ba.
Waaye nag yow la ñu xam, yow la ñu gëm, Serigne Touba nge.
Jërëjëf Serigne Saliou kii yaram ba.
Su ma nee la ci sa xol bi kan moo ci ne?
Serigne Saliou sunu xol bi yaa ko doxal.
Ah, su ma nee la ci sa ruu gi kan mooy dundal?
Serigne Saliou sunu ruu gi yaa ko dundal.
Waa, su ma nee la ci sa mucc gi kan mooy ki tax?
Serigne Saliou sunu mucc gi yaa ko waral.
Kon su ma laajee ba xam doo bokkaale mbiram.
Déedéet kay Serigne Saliou kenn du ko rax.
Di Jërëjëf.
Laaj naa la li ma xam yow.
Waaye Mohamed bul def li waaye tamit.
Waaw mbokk yi, ñu teewlu rek, ñu bokk teewlu, wàcce leen, ñu bokk teewlu. Waa mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di sant Yàlla baax, di julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba sunu yaakaar, waaye di am mbégte ci daje bi. Daje bi daje boo xam ne tey neex na Yàlla, neex na Yonent bi, neex na Serigne Touba, ndax boobu ba léegi li ñuy wax génnul Yàlla ak Yonent bi ak Serigne Touba. Waaye kilifa gi, ñu ngi lay siyaar, di ñaan Yàlla guddal sa fan te bàyyi la. Li ma naan li Mouhamed Niang wax sànq rek, man Kudulus laa la tuddee, ndax Kudulus bu demee dana indi ñeex, dana indi ndawal. Loolu nag wax la, Kudulus bu demee dana indi ñeex, dana indi ndawal. Li tax Kudulus mooy da ngay ñaanalaate di ñaagalaate. Yàlla na sa jàmm yàgg. Ginnaaw kàddu yi ak Mouhamed Niang li mu yëkkati, ginnaaw bi leen yow, yëg-yëg bi lan la?
Fadel, maa ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi. Kontaan bi ci ñëkk mooy ci weeru safar bi ñu dajale fii, man loolu laa jiital. Mohamed, li mu ko waxee mooy li nekk, ndax moom sama digganteeg moom, moom dépassé nañ sax yi fi jàngkat rek xaritam. Moom lim ci wax mooy li ci am solo. Serigne Saliou yoo ñu boole, Yàlla xam na ko ak yonent bi. Soxna si moo ko choisiral boppam, woowal ko boppam ne Mohamed laa bëgg mu ñëw ci bu may génn néeg, jàngal ma, santal ma Serigne Saliou. Loolu rek doy ca, doy na cant. Rawatina moom it mu yombal lépp, bañ ko wooyee mu lépp loo xam ne jàppoon na ko mu bàyyi ko. Tey li mu am ci safar kenn xamul nu mu toll, te nii la ma ko waxee, waaye fu waxee rek man ko yow toogal rek, ndax kër moom boo ci bokkee moom yaay dalal gan yi. Kuy dalal gan yi nag moom da ngay toog rek bañ yeewee la nga dem. Loolu daal mbégte moom daal am nañ ko ci di masawu coono bi. Suñu sañoon coono bi sax du am. Man damay wax ni maa gënoon oyof ñu woo ma ma jóg wuy ji, kon su ma wootee nit ñi wuy si ma day diis ci man trop. Waaw, loolu daal mooy mbégte mi.
Ah, dëgg la. Kàddu ginnaaw kàddu yooyu, ku ne xam ne ni da nga am gan. Ginnaaw kàddu yooyu, ku ne xam ne ni da nga am gan. Ñu ñaan gan gi Yàlla suñu borom gën laa dëgëral.
Amiin yaa rabbal.
Bàyyi la ak moom te nga am ci ay Serigne Saliou yu bari.
Amiin yaa rabbal.
Ndax man koo laal mu yëngu nag, waaye boo laalee Serigne Saliou dootul mën a téye sama bopp. Kon tey ñi nga xam ne daj nañ ay coono ko ca bis ba, bëggoon a jot ci yow te mën noo jot ci yow, nga masaw leen rek ak yenn kàddu nga leen di bàyyi, ndax ko rek bis ba ñëpp a dagg wuy si la. Même boo ko gisee boo ko gisul.
Waaw, mooy kontaante bi ci jiitu rek. Xam nga nit ñi moom damay wax ni da ngay wàcc sa bopp rek ànd ak ñoom, ndax am nañu fulla joo xam ni boo toogoon sa kër jàpp ni yow la it, boo wootee doo gis kenn. Kon wàcc bi ngay wàcc ànd ak ñoom te xam ni Yàlla rek moo tax moo leen boole, moo waral bis ba coono bi dama wàcc ko rek fii ci suuf, sama yaram daa daw. Maa ngi koy wax maam góor mi, ndax mbooloo mi ñu fekk ci suuf ba ñu demee bërëb bee it ñoom ñëpp fa laa leen fekk. Coono bi ñu ci daj ñàkk mu wóor leen ni bàyyi nañ ko. Xam nga tey ku bàyyi sa clim, bàyyi sa lal, ñàkk tooy xip xip xip, kooku du xaalis du dara, boole gi leen Yàlla boole la. Moo tax ma ni la comme ñoom seen mbaax xëj na moo leen indi ak it seen kóllëre sama diggante yow ñi nga xam ne soxna see leen fa indi it seen kóllëre moo leen fa bàyyi. Mais su mooy li ma wax léegi Fadel, mooy su ma sañoon kenn du ñëw wuy ma, man maay jug seeti ñëpp, pour nga xam ni ñëw gi noonu la diisee ci ñun. Bu ñu sañoon ku ci nekk fa nga nekk day ñun ñooy jug dem jox la loxo, waaye yow doo ñëw di ñu wër.
Mbokk yi, dégg ngeen lim ci wax ak oyof caangeem ak wàcce gum wàcce boppam, waaye kilifa la te daa fees dell. Nan ko bokk ñaanal Yàlla guddal fanam, Yàlla bàyyi ko bi, ndax li ma naan nit njëriñ, boo déggee nit njëriñ nag dafa bari façon. Man Fadal du ma ànd ak ku ma mënta jëriñ. Jëriñ nag daa bari façon. Nit da lay jëriñ ci alalam, mbaa mu jëriñ la ci am xel, mbaa mu jëriñ la ci doole. Nit bu ngeen àndee te noppee naa am njëriñ ci yow, bàyyi ko. Man de ku ma àndal te jëriñoo ma, ma bàyyi la. Kon ñu ngi ñaan Yàlla guddal sa fan, dëgëral la, ba buñ fi dikkaat ñu ñëw fi am tudd moo xam ne moo xam ne ñaa mooy jàkkale yow, ñu koy tudd am Serigne Saliou.
Ah,
Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def. Jërëjëf.
Waaw, lu def ci benn seede rek sëñ Ablaye ci jëmmam ji nga xam ni mënuñu sax wax ndax xam-xam ba nekku fa. Cheikh Abdou Karim Fall sama sëriñ, sëñ Ablaye mi dama am ay jàng tuddi ko sëñ Ablaye, mu ñëw fa sagal ma fa lool. Sëñ Abdou Karim ni ko li nga defal maam góor kontaan na ci ma, ndax day sama jóoruñ ju ma gërëm, ma dénk ko barab, dinaa la siyaar si. Keroog bi fi sëñ Abdou Karim ñëwee, lii may wax nag mooy média baa ngi koy jël dina ko gis, te sa sëriñ kenn du ko sosal. Suñu borom dogal mu ñëw fii seet sëñ Ablaye, jëflanteeg moom ci ay teraanga, ci baati nag, ci lépp. Ba ma demee sëñ bi woolu ma, ma dem ñu tëju ci néegam. Mun ma sëñ Ablaye moom dinaa la dénk lenn ci moom, bu leen ko jàpp rek kilifa ko toog foofu di ñaan laata yoru xaalis di ko joxe. Cërub suñu borom moo nekk ci moom, te boo amee 40 at Sénégal gii ku mu fi xatal di nga fi xat. Sëñ Abdou Karim Fall moom ma wax lii ni ma 40 atam bu ca àggee bañ wóor na ko ne am na 40 at yu mat sëkk, Sénégal gii ku fi sëñ Ablaye di déranger di nga fi xat, ndax li ko suñu borom dénk waneegu ko.
Fi ne nag saayir si lay wan gaa yi ndax nëbbu leen baatinam. Li sëñ Abdou Karim moo ma ko wax. Li ma ci seere dëggal gi nag mooy ku ci mel ni sëñ Mohamed Ñaam yi ak ñeneen ñu mel ni moom, ñii xiif indiwu leen sëñ Ablaye. Ku waru ñëwee wàcc ko la war xeeb ko. Waaye moom suñu borom dogal na ci moom koo fi naw ba jàpp ni maanaam plafonné na ci doxin, bu gën sëñ Ablaye rek jàpp ni moom mi ngi doog a départ. Man loolu ma gën a jaaxal ci moom. Fii laa toog Xaadim ko bi fekk ma fi ma toog ziare ko nu jëflante, mu ni ko Serigne Sidi Muxtaar Mbàkke moo ni ma woon féete na ma ak yow ci jànkat yi, gisatuma ko waaye man maa jël sama jëmm féete na ma ak yow, maa ko fekkee. Kon moom missionnaire suñu borom la. Saa yaram nag day nëbbu baatin bi ndax li muy jëflante comme ni nga ko waxee ci mbër yeeg sport beeg comédien yeeg fecckat yeeg moom ñëpp la, moom day gis la daal. Xam nga ku jari ku jaboote ñëpp ku yor wallaahu yan suru nii wal xalqu tatba'u nii fil barri wal bahri sana fin bi laa dërëri. Sëriñ Tuubaa dane woon damay njariñ loo xam ne du ma lore, loolu tax fu ma nekk nit ñi fekk ma fa. Kii looloo ko dal, moom neex ko mu naqare ko, fu mu nekk nit ñi dana ñëw parce que njariñul kese la. Soxlawul li nga yor te li mu yor boo ko soxlaa mu jox la ko. Xam nga loolu buur mën ngaa seere li may wax, moom soxlawut li nga yor yow. Te barki sëñ Tuubaa Mbàkke day sol mbubb mu toog fii ku mel sëñ Mohamed ñaar rek mu dugg ci biir suñu ko solal ko. Li nit ñi xante woo di ko daw ba mu gënee seen bakkan moom defu ko muy dara. Xewam bi passé barki démb nit ñaa ngi ci commentaire lu ne fu mu toll ci nit ñi. Toog naa benn waaye ma ne ko ñii sëñ Ablaye lii ñuy wax ne moom yëngalu ko sax, te bala nga xam nga toog ak moom yëgul sax def na loolu ci réew mi. Ñi koy dégg nag te xamuñu luy loola danoo jàpp ne maanaam adduna lay la def. Te mariage am boobu laa wax nii fii 10 ans ci kanam kenn dootu ko fi defati te yëgalu ko yaramam. Loolu moom maa la ko seet.
Jërëjëf liiru.